Loolu amul ay manquement, amul ay erreur d'administration. Ndax Ayib Daffé moo ko war a brandir wala ki nga xamante ne mooy le président de la présentation de la journée, ki doon présider journée bi, du moom moo ko war a brandir. Y a inconformité. Bu fekkee ne tey par exemple démission bi àndul ak délai bi de rigueur, àndul ak li nga xam mooy fu mu war a jaar.
Très bien.
Mais gii mën na wax ne non, démission bi man du ma si d'accord parce que dafa war a dem présidence ba ñu andi ñu notification bi. Deuxième chose, c'est la première fois dans l'histoire de l'Assemblée nationale que ma gis opposition bu amul li nga xamante ne mooy groupe parlementaire. Première fois dans l'histoire du Sénégal ma gis opposition boo xam amuñu si li nga xam mooy commission, si commission yi opposition bi amuñu sax li nga xamante ne mooy benn président, mooy li nga xamante ne moom la maître Aïssata Tall Sall doon dénoncé.
Muy ci bureau bi parce que ils ont demandé li nga xamante ci respecter parité.
Si bureau bi. Exactement. Et c'est la première fois parce que Effectivement, et pour la démocratie sax de l'Assemblée, da daan nangu sax si bureau bi ngay bàyyi opposition ñu dugg. Loolu moom mas a am opposition au moins muy am li nga xamante ne mooy benn poste boo xam ne da nga koy bàyyi opposition pour ñu mën a fexe sax ba xam li nga xam mooy planification des commissions autres.
Huitième bi. Alors merci beaucoup Bamba, c'est important, merci beaucoup. Mais alors est-ce que finalement duñu wax ne ñoom ñëpp ñoo yem? Ñoom ñëpp ñoo yem. Pourquoi je dis ñoom ñëpp ñoo yem? Parce que cette opposition parlementaire yi nga xamante ne tey ñoom ñoo nekk au pouvoir, décrier woon nañ ko bi ñu jëlee li nga xamante ne moo di poste boobu noonu ci temps wu Diouf Sarr. Coow juddu woon na fa, respecté wuñu parité bi, au moins sax bàyyi woon nañ leen huitième bi. Mais cette fois-ci gis nañ ne huitième bi ba ñu bañee dañ fa dugal ki nga xamante ne moom moo di Ramatoulaye Bodian mi nekk député ci Guédiawaye.
Xaw ma Reug Reug Bodian, xaw ma Ramatoulaye Bodian, lii ñoom ñoo ko tey. C'est-à-dire que Farba Ngom moo leen déranger. Ñoom bi ñu bi waa Takku Wallu proposé Farba Ngom boobu lañ jël góor def góor. Dama ne liste yi niñ ko defee ci bi ngay déposé pour nekk candidat, dañoo def Sonko def jigéen, def Barth def jigéen, parce que parité loi la. Président Assemblée nationale, vice président ba jigéen la, ka ca topp góor la, ka ca toppaat jigéen la, noonu lañ koy tegalantee ba wi di mat. Mais pour maanaam bañ fa Farba dugg moo tax ñu def góor defaat góor. Biñ ko continuer ba ci fin bi nag, buñ defaatee Farba day nekk beneen góor. Loolu yëpp ay tactique la, ay teg xel. Musiba naaru laay nag boo moytu dina dal assemblée. Parce que salaamaaleykum El Malick Ndiaye, yow salaamaaleykum nga wax rek jalgati loi yi, loi bi nga jalgati, salaamaaleykum rek nga jalgati loi, mooy loi parité. Man problème mu jigéen ñi ak parti Pastef laa bëgg a comprendre.
Vraiment, vraiment tamit.
Man loolu, man question boobu nag laay laaj.
Yàgg koo kaas de moom.
Maanaam problème mu jigéen réew mi ak parti Pastef laa bëgg a xam. Yow mën nga nommer 40 presque noonu 400 et quelques directeurs, 20 jigéen. Nga ñëw sa gouvernement, 13% mooy jigéen. Parce que 87% yëpp ay góor la. Waaye nag loi bi nga xam ne moom ñoom seen yëf la, ñoo ko moom, mais nga bàyyi leen ko, mooy parité. Yow ci say nomination yow defoo parité, d'accord, dañ laa jox pouvoir pour nga signer nommé ni ko la neex, nangul nañ la ko. Mais li nga xam ne loi ko porté woon loi bi sax tara war na jigéen ñi, mooy ñànkatang maam Aïda. Moom moo porté woon loi ba. Parité bi ko Ablaye Wade dugal, ku ko yan woon du Aïda Mbodj, gàddu ko seen yu weex yooyu ba kii waykat boobu wayaloon leen loolu, Ablaye wayaloon Ablaye Wade way wu ne ko mooy Fatou Guewel, yaa njukkale jigéen ñi parité. Parité boobu la waa Pastef ñëw di ko bafouer, di ci def lu leen neex.
Di ko salfaañe.
Di ko salfaañe, te loi la. Moo tax Aïssata Tall Sall juriste la, xam na mbir mi fan lañ koy jooyee ji, mooy cour suprême. Maa ngi dégg nag ñuy commencé nañ yónnee seen yenn malfaiteurs yi naan leen dem leen ngeen wax ne pouvoir assemblée, cour suprême mënu jël. Cour suprême de annulé décret président. Ah, pouvoir président lu ko fa doole cour suprême ngay président jël décret nga dem attaquer cour suprême neenal ko. Sa waay parité loi la. Parce que bu leen tollee foofu nañ voté waat loi dindi parité bi. Parce que boobaa tamit jigéenu Sénégal duñ leen wax dara quand même, parce que jigéenu Sénégal moom, parce que amuñu cër ci Pastef, amuñu ci benn cër, faale wuñ leen, lijjanti wuñ leen. Parce que ka yenn woon seen mbir mi coup d'état na leen dem ànd ak góor ña, bañ amee problème lañ dem ànd ak góor ña ba jigéen ña. Léegi nag kan moo perte? La may waxati rek, ma ne bisu xeex bu taxawee da ngay wane sa bopp, dëggal sa bopp. Heure bi waroon na fekk coow li na kur, jigéen ñëpp jël seen musoor laxas seen digg ne lii du fi am. Parité lu ñu war a appliquer la, loolu far la force, loolu amul sax ñaan, lu ñu war a appliquer la far la force.
Sur les fonctions électives, hein, et non nomination aussi itam, parce que loolu il faut que ñu sur parité bi.
Dama ne Loi la.
Voilà, mais sur les postes laa lay wax ni élective et non Nominative.
Loi buñ fi teg la. Loi buñ teg la parité. Dama ne. Dama ne loi buñ fi teg la, am bërëb yoo xam ne dañ ne far la force dafaa war a am. Boo déposé liste pour dem élection législative, mais ba mul parité du liste bi doo day yàqu.
Waaw, moom laa lay wax.
Waaw, xaaral ma.
Loolu poste électif la.
Waaw, d'accord, man loolu laa wax ne.
Très bien.
Diomaye ay nomination koy bu ko neexee bañ a parité. moom la neex, waaye dama ne assemblée bi far la force la, loolu amul neexal.
Voilà, c'est ça. Mais par la force boobu daaw ci législative bi passé taxaw nañ di ko kaas parce que poste premier vice-président bi, c'était Abdoulaye Diouf Sarr. Nit ñi kaasoon nañ loolu, ils n'ont pas respecté li nga xamante ne moom moo di parité bi normalement, parce que bu premier bu président bi ñëwee, ka ca war a topp jigéen la war a topp dans les normes. Noonu lañ ko war a defee. Donc bu ñu demee ba ci huitième bi, alors poste boobu noonu day doon peut-être bu leen neexee góor te ñu jox ko opposition bi.
Waaw, d'accord.
Voilà.
Dama ne lépp loo xam ne Macky Sall doon na ko def ñu koy ñaawlu, bu ko ñii defee Macky Sall leen gën. Lépp loo xam ne nag Macky Sall defoon na ko mu ñaaw, ñu ne Macky Sall kat lii mu def baaxul, askan moom wan nañ ne Macky Sall li nga doon def baaxul. Jël leen ñi doon wax ne Macky Sall li nga def baaxul, ñun leen kaay leen yéen ngeen defar. Askanu Sénégal nag ku jar a jaajëfal lañ. Loo kaas mën nañ la ko régleel. Soo ñëwee nga ne puy li muy def du yoon, dañ naan la no garaawut, ne ko puy mayal kii mu ñëw. Puy bu egsee di def lu mel ne li nga doon def, xam nga lu ñu lay waxaat, ay nit a taxaw da la yow puy, ndekete yow ki nga doon wax moo la gën. Au moins moom lañ fi jëlee teg, buñ xamoon yow sax bàyyi ko fi, parce que lii muy def ñu ko doon bañ, yow yaa ngi def lu ko pire. Te Pastef nag mbooleem lu Macky Sall doon def nit ñi di ko ñaawlu, Pastef fa nga koy def ñu ne pat. Man loolu nag moo ma jaaxal, maanaam lu Macky Sall doon def ñu takk rajo yi ngal-ngali di mbel-mbeli, Pastef fa nga koy def ñu ne pat. Association féministe yi ngay gis, ñoom bokkoon nañ ci aar suñu élection, mooy mouvement bu waa Pastef taxawaloon, ak yenn commerçant yu bari dawoon nañ dugg ca naan dañuy aari élection. Jigéen luy yoonam ci aari élection? Aar suñu parité kay moo ko gën.
Aar sa élection bi bokkuñu ci parce que des postes électifs yi la, jigéen ñi am nañ ci cër. Si fi ñuy defee décision yi am nañ ci cër laa wax.
Waaw, xaaral.
Aar suñu élection jigéen, dama ne aar suñu élection jigéen ñi am nañ ci cër comme aar parité nañ ci amee cër.
Ak noppatu gi ngeen leen
Boobu ba tey jigéen yaa ngi def lu ñu mën pour ñu respecter ko. Bu fekkee ne nag góor ñi respecté wuñu ko, jigéen ñi mënuñu koo respecté. Bàyyi leen jigéen ñi ngay wax loolu. Xam naa ne chaque jour nag da ngay faral jigéen ñi, waaye lii d'accord
Gis nga àq ak Ma ne àq ak yelleefu nit ni da koy xeexal boppam. Sama maam ne
Moo tax nag nit ñaa ngi taxaw di ko xeexal seen bopp.
Anañu foo leen gisati?
Ñu ngi génn di xeex.
Mbir mi luñ ci wax?
Ma ne ñu ngi génn di xeex.
Léegi yow dong yaa ciy wax.
Ñu ngi doon di wax.
Yow rek yaa ciy wax ak man
Bu yeboo naa nekk man dong, waaye duma ca xeebu.
Mais dama ne yow rek yaa ciy wax. Ñoom fi mu ne nii dafa mel sax dañoo découragé ci réew mi, wala ay neexal lañ jot. Kenn xamul lii lu muy nuróol, maanaam réew mi la kenn xamatul affaire lu muy nuróol. La daan am a ngi am, ña daan wax noppi. Mais Fatima, il faut tamit loolu ñu wax ko, la daan am mu ngi continuer di am, ña ko doon kaas noppi nañ. Léegi maanaam problème bi lan la? Man xam naa may xeex dara mu faju ma bàyyi, mais yow maa ngi xeex fajuwul ma tekki sama ngemb dem toog. Loolu mooy gën di gën a pire. Heure bi waroon na fekk coow li ne kur.
Très bien, merci beaucoup.
Jigéen ñi yuuxu parce que jigéen Sénégal parité rek lañ dese ci réew mi, nañ fi dese leneen? Parité dong lañ fi dese.
Déedéet, seen i jëkkër lañ fi dese nag.
Ah non, ça va, seen i jëkkër moom dañ seen diggante la entre ñoom, waaye dama ne parité lañ fi dese ci loo xam ne buñ ci jafandoo mën nañ amum xëy.
Jëkkër lañ fi dese
Pastef nag bu ñëpp melee ne ñoom, jigéen dootul xëy ci réew mi. Loolu koy maa leen ko wax bis ñëpp ñelee ne ñoom.
Très bien.
Directrice bu jigéen moom day raar.
Très bien.
PCA bu jigéen day raar, ministre bu jigéen day raar, parce que mënoo nommer 30 nangam ministre, ñetti jigéen xaw ma ñeenti jigéen.
Très bien, merci beaucoup Abdou. Alors huitième poste vice-président bi di revenir de droit à Takku Wallu, d'autant plus que ne peut-être que loi bi, ñenn ñi jàpp nañ ne loi bi waxul li nga xamante ne moom moo di parité bi ci mbir moomu, góor moom moo ko war a jël, moo tax ñu.